Maanaam as gor du lekk xooñ.
Bu ko lekkee amul pexe. Am na ñoo xam ne seen bëgg-bëgg la, waaye du ñu yàq lu xooñ kese, dañ koy booleeg ceeb bi man koo doxal. Bu leen ca xooñ dabee wala ñu dab ca xooñ, ñu ànd ak xooñ ji.
Allahu.
Waaye ku lekk xooñ kese kese, jàpp ma ne am nga pexe.
Daawur waaja daa jàkkaarloog sëñ Fallou ni ko yaa fi jële xiif, ràmm, rafle, jot ak jurux, way na cosaan ji mbaa na ko rambax. Waaye lu fi Sonko jële, Daawur?
Ousmane Sonko moo fi jëlee gor, jële fi sàcc, moo fi jëlee ger, jële fi sàcc xaalis, jële fi nduxum, jële fi wurus, jële fi royaume bi doon jaay doole doomu aadama yi, yóbbu ko Maroc, muy vocal, mooy borom bareero bi cité kër góor gi.
Def ko influenceur.
Total, mooy meilleur influenceur fii ci
Président Ousmane Sonko moo jël lu toll ni président de la République def ko influenceur.
Barke alxuraanu karim. Tuxal ay ndonoom, tuxali ndonoom, jàpp ay gaayam ni leen li ngeen lekkoon te reesul, li ngeen jëloon te moomu leen ko, xaalis bi ngeen récupéré woon te liggéeyu leen ko, guqi leen ko, ngeen delloo ko Sénégalais yi. Te ñi ngi ci yoonam. Barke alxuraanu karim, borom yéen a juree ji, dégg naa day dem Koungheul a juma.
Daawur, ah, dama la doon bañ a catu sama sax, waaye Daawur fi ne nii daal am na nu muy demee sax, yow sa Koungheul googee da nga dem.
Koumpentoum ja, waaw, mën naa nekk de, maa ngi woolu yoon neel patriote yi ngi nekk ci live bi. Kuy dem te fekkul na ma woo yóbbaale ma.
Appel bi ma dégg démb, boo muy da nga dem Koungheul de.
Dama ni dimbali ma ngir Yàlla, nee leen patriote yi ku feesul buy dem na ma yóbbaale ngir jëmi borom bi. Waaw, nee leen ku feesul tey dem na ma yóbbaale.
Kooku xool waa Daawur.
Naam.
Sama jàmbaar ji si pencum ndeyum réew mi, li mu def démb, nan nga ko gisee?
Kan la? Mooy kan? Seydou El Malick Ndiaye.
Ah, sama waaja rek, waaw wallaahi.
El Malick Ndiaye, boo xoolee doxalinam yow Kayre, na la leer ni yéene ju Seydina Ousmane Sonko mu sell mi am benn, am na ci junni.
Yëg nga ni tànk yi Alaaji Abdou Aziz Dabakh yoroon moom la yor.
Turandoom la, ndax foofu la jokku te tarixa seex rek la gëm.
Barke Seexul Xadim.
Maa ngi lay dolli ñaar ni la Kayre.
Waaw.
Wolof dafa wax ni yéene néeg la, borom a cay fanaan. Ma ni yéene pale la, jomaa fay tëdd. Barke alxuraanul karim.
Dëgg la.
Ba nu dajee Kër Massar ca mitin ba.
Waaw.
Borom yéene ju rëy ji toog lancé daal wa tekk ko. El Malick ni ñaadam ñaadam ba àgg ni ci suuf groupe xëccaat laasa wok tànk tubay takkal ko ko. Laa ni kii lu waay dem ci parti bi, El Malick Ndiaye dina ko am ci kattanu borom bi.
Loolay nangu.
Barke alxuraan, nangu jër na cëru bañ.
Barke Seexul Xadim.
Bañ. El Malick mi nangu tey mooy deuxième personnalité Sénégal. Président assemblée nationale moo koy diriger naam baay.
Waa, xam nga El Malick, maanaam kenn si magi Serigne Touba yi, kenn si mag ñi.
Dëgg la.
Maanaam laataa sëñ bi di dem, sëñ bi daa defar mag ñu bari, jox leen lu ne, jox leen àdduna, jox leen lépp.
Dëgg la.
Waaye bi mu demee tukki ji si géej gi, kenn dong ko demoon seeti, muy Serigne Muudu Lo Dagana.
Serigne Modou Lo Dagana.
Keroog ba mu fekkee Serigne Touba Gabon, Serigne Touba dani ko: Dangaa gore rek, waaye defar naa nit lu ëpp la ma la defar fopp ca fekkuma fii.
Dëgg la Kayre. Barka alxuraanu karim. Dëgg la.
Waaye Daawur. Waaw.
Naam, naam.
Waaw, ñëwal, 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 ñëwal.
Ma ne loolu Serigne Touba defal sëñ Modou Lo Dagana. Defal na ko ñu ëpp, defal na nit lu ëpp loolu mu defal Serigne Modou Lo Dagana.
Ñu toog si réew mi.
Sunu góor gu tedd ga Serigne Abdoulaye Mbaxa da doon wax ni: Xam ak xàmmee du benn. Xam-xam ak pexe du benn. Jub ak jubadi du benn. Man ak ñàkk a man du benn. Te mbokk yi, lu waay bëgg ci àddina te def ci yitte, di nga ci am ngërëm. Boo xoolee Serigne Modou Lo Dagana, li ma am ci Serigne bu mag bi mooy nangu. Li El Malick am ci Seydina Ousmane Sonko mu sell mi mooy nangu. Li président Bassirou Diomaye Diakhar Faye am ci Seydina Ousmane Sonko mooy nangu. Moo tax man la Kayre, yéene pale la, Diomaye koy tëddee.
Ma ne moo tax nag wuy ma, danaa la ñamal tuuti sa dem nga Daawur.
Dëgg la.
Sëñ Moussa Ka mu sell ma da koo woyoon aw way, beral ko loxo.
Doxalal ma ci Serigne Moussa Ka Kayre. Lu Serigne Moussa Ka wax.
Ku weddi Laajal Seex Muudu Loo Dagana, Daawur.
Dëgg la. Barke
Ba mu laataa ci Seex Bamba booba sori na, xëye na kokki guy bisub talaata. Namman si géej gi ba naan xab maata ba weer wa dellu see sa déwén saak bis ba lay doog a feeñu Bamba ngir pas-pasam. Mu jaari Banjul, jaar way sigi coor, jaar Karabaan, way seeji joolaa yi buur. Coxala manta la dox si gaaw, romb basar le fanaan fa gaaw. Xëye basar le jàll biri bi, laaj sëñ Tuubaa weesu are bi. Dox mën a rooye jaar Grand Lion, wàcc Grand Poxo. Fanaan li kat yow xëy bu naa ne romb kaddu mbëlmbël def leen dulub tububu ca naan làmbal ba.
Dëgg la.
Xëye fa dem Cameroun ñëw Ah.
Kayre, tudd nga kilifa. Tudd nga kilifa, tudd nga kilifa. Muy kilifa gu mag a mag. Di bàyyi Alaaji Fàllu Mbàkke. Di maami Serigne Baara. Di maami Serigne Muntaxa. Di bàyyi ci Alaaji Fàllu Mbàkke. Di bàyyi Serigne Abdou Khadir Mbàkke, ilimaani àddina ak ilimaani alaxira. Xam nga lu Serigne Abdoul Aziz Dabakh waxu Serigne Abdou Khadir Mbàkke? Dañu ko bëgg a gis nitu aljana kuy dox.
Wala ku bëgg a gis nitu àjjana kuy dund, Serigne Abdou Aziz Dabakh nee na jàpp leen suñ baay Abdou Khadir ni buy dox comme malayka, te ñoonu njabootu Serigne Touba lan.
Ah waay daaw daaw, xoolal sa wéef.
Xam-xam du pexe te réew mi dina dem, ndax ñi ko yor dañoo am yéene ci réew mi. Mooy Seydina Ousmane Sonko mu sell mi. Ki yor réew mi di diriger pays bi mooy Seydina Ousmane Sonko mu sell mi. Moom lan doon bundu xatal, moom lan barikati woon këram, moom lan tësoon ci kaso bi, moom lan dóoroon pompe bi, moom lan dóoroon lacrymogène bi. Moo tax ñu ne mbokk ndaye koy jur. Amaana weddi naa wax jooju. Keroog ba ko Guy Marius Sagna di laxasu, yaakaar naa moo Guy Marius Sagna bokkuñu nday. Te tey jii ñooy décider, te ñoo yor loi yi, ñoo yor yoon wi, ñoo yor Assemblée nationale, te ñoom la ndaw ñi bëgg, te ñoom la ndaw ñi yaakaar. Kayre, pexe du xam-xam, xam-xamit du pexe. Barke Sëñ Abdoulaye.
Daawur, sama waa ji Waly Diouf Bodian, DG de port, nan nga ko gisee si port bi?
Waly Diouf Bodian mi ngi doxal, te li ma gën a neex ci mbiram, tardeelu liggéey bi, mi ngi ko jox ak yelleefam. Sénégalais yi fa nekk di fa liggéeyee, mi ngi leen di jox seen ak seen yelleef. Waaye teewul ku laal gaynde gu mag gi, ku laal borom yéene ju réy ji, midi, midi et demi mu génn riposte, moom Waly Diouf Bodian. Barke Sëñ Abdoulaye.
Waly, noo gisee sama waa ji Birame Souleye Diop ak courant bi nga xamante ni wàññeeku na?
Bu sañoon wegaawat bu ne dërëm lay jar. Moom Birame Souleye Diop jàmbaar la. Soo gisee communication bariwul, jëfkat la. Te Birame patriote vrai la. Te ni mu gëmee Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, mënu ko wax ci làmmiñu boppam. Su ko waxoon waxee neneen sax ba nit ñi jàpp ni leneen lay wax, ndax bëgg ku mu ko bëgg. Kayre, courant bi dina yomb, ceeb bi dina yomb, diwlin ji dina yomb, ndaw ñi ku yëngatu di nga am dara, ndax ñi yor réew mi seen yéene daa rëy.
Daawur, noo gisee sama waa ji Saa Michel, borom courant bi?
Damaa bëggoon a wax ñu yokkaat forage ndox mi, ndax li mu jóg ci taal tey kenn xamul kañ lay dakk. Saa Michel seen a ngi boyal réew mi ci kàttanu borom bi. Seen DC xale bu tuuti nu jox ko mu yor wàllu courant bi, dëkk yi lay laajte di ko topp. Demal ma Ziguinchor, demal ma yoonu Louga, Saa Michel a ngi boyal dëkk bi. Waaye dara neexuma ci lu dul Cheikh Tidiane Dièye, nee na ko loo taal ma fay ko.
Maa ngi ñëw, bul tudd kenn, maa ngi ñëw. Yow bul tudd kenn.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Kayre, juum naa, juum naa, dëgg la.
Barke Rasul. Daawur, nan nga gisee, Daawur, nan nga gisee Ibrahima Thiam, secrétaire d'État?
Mooy
ministre secrétaire d'État Ibrahima Thiam.
Maa ngi noonu.
Borom PMI PMI.
Nee na entreprise bul am 2000 ba yaakaar ne mënoo ko tijji. Compétent bi lan lay laaj ak njub gi. Ñëwal doxal ko, ñu organiser la, teg la ci yoon, nga doon ndaw luy dere sa entreprise. Boo liggéey ngay doxal comme ñëpp. Réew mi ubbiku na, danoo bëgg lu ñëpp bokk, ne jot ci wàlla. Mooy Ibrahima Thiam, pay ma pay mi.
Barke Serigne Saliou Mbacké. Daawur na, Daawur, nan nga gisee sama waa ji?
Muy kan ci?
Jàmbaar ji nga xamante ni.
Dëgg la.
Mani.
Naam baay.
Jàmbaar ji nga xamante ni.
Kan la?
La Serigne Touba manqué woon sa Gabon ca Blaise Diagne wutal ko ko.
Kay la tudd nga kilifa.
Cheikh Tidiane Dièye.
Allahu akbar min kullu karimin. Kon demee ni burub ci kanamuk Serigne Mountakha Mbacké, ni ko sunu yéene ci réew mi mooy bu nu paxaree ba defar li ñu bëgg a defar lépp, Touba ndox dootu fi taa, waaye doomu aadama yi dootu nu manqué ndox mu neex. Cheikh Tidiane ngay commencé gas rigole ya, waaye ndox maa ngi ñëw, waaye ñu ngi gas rigole yi pour génnewaat ndox mi nawet bi ci kattanu borom bi. Travaux yi commencé na.
Barke Alxuraanu Karim.
Dama ne kuy xaar réew mi échec muccal.
Dëgg la.
Barke naam baay.
Daawur, nan nga gisee jigéen ji nga xamante ni moo man góor? Tuwaar fa kàlla, macha Allah.
Muy kan ci?
Ah, sunu yaay ji si Padoa.
Kan laati ay baaw tuddoo may mun a jéey.
Ah.
Jàmbaari parti bi cofee la ma tax saa bu tuddee Seydina Ousmane Sonko mu sell mi bëdi di xongu, barke Alxuraan, ndax bëggum ko bëgg. Li neex cim réew mooy nga jiital ñoo xam ne dañoo bëgg réew mi. Li métti cim réew mooy nga jiital ñoo xam ne seen bopp la ñu gëm. Patriote yi du cadre seen bopp la ñu bëgg, mais Sénégal la ñu bëgg. Xoolal ma yaa may mën a jéey, ministre de la femme, de la famille et de solidarité, muy dox ay yitte, di def ay social, di dimbali nit ñi comme jafe-jafe mu taxawu la. Looloo tax Seydina Ousmane Sonko mu sell mi ni ko doxalal. Kayre, ki ci kanam bu jubee, daxara mban naan yi ci ginnaaw, gaynde yu mag yi ci ginnaaw, jàmbaar yu mag yi ci ginnaaw, duñ soñ a dëng, ndax aw yoonam leen dul am. Barkeb Sëñ Abdou Lahad.
Ak góore waay. Daawur, nan nga gisee sama waa ji borom gàddaay bi?
Muy kan ci? Ngagne Demba Touré.
Mbappé, sama waa ji.
Ku ko topp ci combat ci consultation usines yi, da nga jàpp ni ki nga àndal du nit. Te Ngagne Demba boo ko toppee da ngay jàpp ni mbir mi muy dogal daanaka ci loxom bi moom moo ko moomal boppam. Te walaay moomu ko, Sénégalais yëpp ñoo ko bokk. Ban fi demee dëkk bële ca yoonu Bambey, ba ko ne génne bëgg a wax seenu naqar, mu ni borom oto bi taxawal. Keroog laa gëm ni rupture am na. Kayre, Ngagne Demba ni kaay leen nu ñëw, mu ni kan ak kanay wax? Ñu ni ko diw ak diw mooy wax. Mu ni wax leen li leen naqari, ci kàttanu borom bi nu saafara ko. Rupture am na. Barke Barke
Alxuraan. Wallaay asim, wallaay asim.
Kayre, nga yaakaar Koungheul, nga yaakaar Kayre du dem Koungheul suba?
Demutit dana ma jaaxal de.
Ah lii moom nan wut oto dem Koungheul.
Lii noonu dañuy dem Daawur.
Naam baay.
Nan nga gisee sama waa ji, jàmbaar ji?
Kan la, Kayre, kan la?
Ki nga xamante ni dafa ñëw fekk dëkk bi garab yi dee, rond-point yi ñaaw, mu naatal ko, Koso Sène, directeur cadre de ville.
Koso Sène, damaa yaakaar ni moom bi muy xaale da doon liggéey ci wàllu garab ak yooyu. Environnement bi la bëgg a delloo Sénégalais yi. Kayre, ba yënga ni équilibre de la nature ci garab yi lay jóge. Gis nga péex mi ngay dégg ci sama écho bi.
Waaw.
Bu garab amul du mën a am.
Ah.
Kayre, taw bi pour mu ñëw normal, il faut dëkk bi am ay garab.
Ah.
Kayre, yëg nga ni oxygène bi doomu aadama di dégager mooy dundal garab gi, waaye garab gi li muy dégager moom itam mooy dundal doomu aadama. Ndax yëgoon nga ko?
Mosuma koo yëg.
Kayre, yëgal ni garab gu nit ñi di toog ak gu nit ñi dul toog duñu tolloo degré.
Ah.
Kon Koso Sène bu taxawee di dekkal rond-point yi, di nettoyer dëkk bi, di jëmbat garab yi, kooku développement lay ñaan te bëgg na Sénégal naat. Barkeb sëñ Massamba.
Aci ko Serigne Saliou. Daawur, nan nga gisee sama waa ji, borom ministère de transport, Yankhoba Diémé Diatara?
Yankhoba Diémé, Yankhoba Diémé, Yankhoba Diémé, mention spéciale Kayre. Ziguinchor, projet fa taxawaloon ci wàllu tali yi, raasale na ko. Yankhoba Diémé mi ngi def acte yu doy waar te boole kook affaire permis Jakarta yi nga xam ne ñoom leen waxoon ci affaire kayit yi. Mu def ci ak woyofte, wàcce ci ak yërmande, xamal leen ni leen noo bokk réew mi, te lii ne leen di imposé seen sécurité leen leen di wëral, wut leen kayit yi ngeen légal di liggéey ci réew mi, te kenn du leen suqatal, kenn du leen sonal. Moom Yankhoba Diémé. Waaye neel Yankhoba Diémé, Kayre, sunu yoon wi diggante Ndaam ak Pout nanu ci dimbali, moom lañ ci yaakaar, te régime bi rek lañ bëgg ñu defaral nu ko, muy Kër Matar ak Pout. Naam baay.
Na sa xol sedd, Daawur.
Dëgg la, naam baay.
Nan nga gisee jàmbaari Serigne Touba ji?
Ah, tuddaan nga kilifa gi gu mag gi, jàmbaar ju mag gi, Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Kan la, kan la?
Nan nga gisee gaynde ak Bawal gi?
Moo Allahu akbar, Cheikh Thioro Mbacké, modeste, simple, teg mbaxamana ci kaw, neex koo sumi, gëm Serigne Touba, bëgg Serigne Touba, porte projet bi te ñaawu ci, te jaxasewul, te juumul benn yoon, mooy Cheikh Thioro Mbacké. Damay bañ ngeen waxati ko jàmbaari Bawal ji. Waa Bawal kat moo nu Cheikh Thioro Mbacké. Yaatal leen ko, di leen wax jàmbaari réew mi, Cheikh Thioro. Barkeb Serigne Massamba.
Barke Serigne Touba Mbacké. Daawur.
Naam baay.
Nan nga gisee ministre de l'intérieur Jean Baptiste Tine?
Allahu akbar, min kullu karimin, bu jubee lépp jub, bu dëngee réew mi yàqu. Moo heureusement bi mu ko xamee ba teg ko ci yoon. Ku wàcc yoon ñu woole ci. Xoola fan yi, yéen patriotes yi ñu ngi leen di woo, yéen influenceurs yi ñu ngi leen di woo, moo leen di wan ni réew mi jub, jubal, jubanti moom leen ci laaj. Barke alxuraan karim.
Waaye Daawur.
Naam baay.
Nan nga gisee ministre de la justice Ousmane Diagne?
Celle gi ak nopp gi dara waralu ko ludul ak njub te bëgg réew mi tegu ci yoon. Bu la rombee ñoon la mooy ministre de la justice, boo amulu xàmmee da nga jàpp ni matu ko, waaye aka koo mate, daan fees dell, bërigo du fees cee Kayre, bërigo bu fees du yëngu. Ousmane Diagne, réew mi dina tegu ci yoon te am nañ ci yaakaar. Ñooñu ñëpp li tax seenu njub bu mu la jaaxal, da ngay xool borom barrière or ji, borom yéenu juree ji ki ci kanam mooy Seydina Ousmane Sonko mu sell mi. Barke Sëñ Massamba. Dëgg la.
Waaye Daawur.
Naam baay Kayre.
Nan nga gisee mu xaddama tan gi?
Jàmbaar ju mag ji.
Borom barrière or bi si cité kër góor gi.
Li ma gis ci moom, bu ma ko doon wax fi leen bët di sete, Kayre. Kayre, la nga waxoon ne sëriñ bee fi génne ràgg ak tiit ak xiif ak jaaxle.
Sëñ Fallou fi jële xiif ak ràmm ak raf yëg jot dëgg jurux way na cosaan ji mbaa na kom ramba.
Moom la mag ñi daan wax kollu dang jëba muut fàllu galas tubaak njariñ dara yang.
Barke Sëriñ Tuuba.
Kayre, ba yëg nga ni borom yéene ju rëy ji mooy Seydina Ousmane Sonko mu sell mi. Li fi Alaaji Fàllu jële woon ci ràgg ak yëpp, Seydina Ousmane Sonko mu sell mi looloo yéenam ci réew mi. Bëgg na Sénégalais am ndam, bëgg na Sénégalais am jàmm, bëgg na Sénégalais ku feebar faju, Ku liggéey am dara.
maa ngi def li gone yi di def.
Naam baay.
Maa ngi def li gone yi di def, maa ngi rulle. Xool ma, maa ngi rulle.
Noo doom day toogal, des na.
Ñëwal, dugal ci Sonko.
Des na.
Dugal ci Sonko.
Kayre, Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, Yàlla na ko suñu borom fayal.
Daawur daanu na, toog na sa njoowaan nga de. Bu Daawur dana wax de.
Kayre, Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, borom yéene ju rëy ji, borom barrière bi ci si kër góor gi, ki di barikati këram 55 jours, Yàlla na ko suñu borom fayal. Musa jàmbate, musa ñaxtu. Mu toog ay programme am, te képp comme ni dinañ la jàpp ci projet bi, ba mu ko waxee teguñu ci ab diir te jàppuñu la, jàpp nañu la. Ba mu ne président Macky Sall, palais bu ma fa duggaatee da ngay génn may dugg. Noonu la demee, ba mu fa duggaatee Macky day génn, Ousmane Sonko di dugg.
Barke Seexul Xadim.
Ba nu ko barikatee mu teg ay plan di wax ni mu bëgg projet bi doxe, dañ ni lii ci biir kaso bi la ko defee, te xam ne loolu ci Kayre baatin la.
Barke alxuraan.
Sunu borom a ko dogal muy politicien bi yëg li ñëwagul ci dogalub Yàlla, nan ko ko nangul. Yàllaay maye nu ko neex, ndax mooy borom faxalum li may yuridu.
Oh, Daawur, Daawur, Daawur.
Kayre, Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, loo ko mere mere, boo ko jigee di nga xam ne jiga nga waaja, loo ko bañ bañ, boo ko jigee di nga xam ne jiga nga waaja.
30 secondes. Damaa daanu yées. May ma tuuti, may ma tuuti.
Dëgg la, sañ nga ko.
Yéen ñi si live bi, ngir jëmmi borom Daaru Muxti, ngir jëmmi président Ousmane Sonko min bokk. Daawur kenn du ma ko yónneel, kenn du ma ko yónneel suukaru koor ngir jëmmi projet bi, dama leen koo ñaan te Yàlla tax, ndax lii muy wax.
Déedéet,
lii bu doon jàngi murita, bu doon jàngi murita kat.
Kayre, dimbali ma bu dugg.
Bu doon jàngi murita, bu doon jàngi murita, baas bi nekk ni ay oto bari nan ko.
Tas na bu yàgg. Bu doon xadarab ci jaan néega ni bu ñuy dem kenn waxatu ko.
Dëgg la, waaye baal noonu mu sedd. Ma ni nan waxtaan ci borom yéene juré ji moo nu gënal weccet ci poos.
Kon ñëwal.
Kayre, borom yéene juré ji bu doxalee lu waaye doon yóotu di nga ci jot, te boobaa kenn dutu na mu weccatu kenn, ku ne am sa weccatu bopp.
Barke Seexul Xadim.
Kayre, borom yéene juré ji bu soobee suñu borom li mu bëgg bis bu sut ak jàmm, ku yëngutu di nga xam ne yëngutu du moroomum tëdd, du moroomum toog, du moroomum njuñ njaaj.
Bu ma la wéeful rek du ma gor. Barke Seex Awa Balla, bu
Kayre, déet waay yow itam.
Ma la wéeful rek du ma gor.
Barke Serigne Massamba, déet waay sëñ bi, bul awloo noonu.
Ñëwal.
Seydina Ousmane Sonko mu sell mi.
Li yor lépp Sonko ko moom. Waxal waaw.
Barke dama ni li nu war a def te di ko def te muy warugar ci noonu mooy fu nu toll di ko ñaanal suñu borom sàmmal ñu ko.
Dëgg la.
Kayre, Seydina Ousmane Sonko mu sell mi kenn du moom. Boo nee Ousmane Sonko du nit, kon li ma am du nu jaaxal, ndax lu dul nit bu amee yëf yu dul dépassé nit, bu boobaa war laa jaaxal. Waaye li muy nit a tax Seydina Ousmane Sonko mu sell mi jaaxal ñu. Du politicien boo xam intérêt lay seet. Ñaari président yam ci réew mi, muy président de la république ak président assemblée nationale. Nan
Xeeb naa ko lool. Waaw, acca bismillah.
Kayre, loolu matu ko woon sa waa ji.
Demal, demal.
Da ngaa bëgg Seydina Ousmane Sonko mu sell mi.
Barke Serigne Bamba, lu ma am moo ma ko gënal.
Daa baax te daa jàmbare te daa am reconnaissance te daa am ko xàmmee te daa bëgg Sénégal yi te daa bëgg réew mi. Loolu laa ngi yëngatu, bu génnee nangutu ñu déglu ko noonu sax daanu ko déglu ndax bëgg luñ ci contesté.
Daawur kii nee na, Daawur kii nee na ma numéro Daawur de Kayre. Ah.
Te Kayre, maa ngi lay xamal lu bëriwul.
Mais Daawur, fi nga laal la nag, faaw gaa yi laaj sa numéro. Daawur, fi nga laal la, patriote yi amuñu lu dul président Ousmane Sonko ci seen xol daa tooy.
Moom rek mooy seul politicien boo xam ne boo ko bëggee am jàmm, boo ko bañee am jàmm. Waaye ci naka ngay bëggee Ousmane Sonko di am jàmm, waaye ci naka ngay bañee Seydina Ousmane Sonko di am jàmm? Ndax yow mi ko bañ, li tax ngay am jàmm moo di nga nekk ci réew mi, kenn du la dóor, kenn du la tëj, ngay wax nu mu la neexee. Waaye ku ko bëgg, li tax mu yëpp la jàmm, day mel ni garab gu nu teg ci aw naaj, muy am oxygène normal, ndox ma doy, engrais ba doy. Boo gisee Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, noonu ngay féexe. Looloo tax différence yi jàmm yi duñu tolloo.
Ak Serigne Touba Mbacké.
Kere waa ji nan ko wagar, ma ne waa ji nan ko wagar, nan ko tatagal, nan ko jàpp, nan ko gëb, nan ko doyloo te nan ko wóolu, jàmbaar la.
Barke Serigne Touba Mbacké.
Mais kay nga yaakaar du laaj gaay yi oto bu libre ñu dem Koungheul.
Ma xool, ay waay, ay waay.
Koumpentoum.
Yaay Fatima, bu dee yaa ngi si live bi, yaay Fatima, dimbali ñu ñu fekk Koungheul ga, bu dee yaa ngi si live bi.
Ay waay Koumpentoum, Koumpentoum war nañ faa dem de, jàpp Koungheul. Sanc malem malem ñaane ba Tamba. Ah, dëgg la, dëkk la foofu, dëkk la. Foofu war nañ faa dem de Sëriñ bi.
Barke Sëñ Bamba, dëkk la. Daawur, Daawur, xam nga Daawur.
Kayre, projet bi dañ koy aar, waggar ko.
Daawur Daa am loo xamante, xam nga Daawur, Daawur.
Naam.
Daaru Musi ji bi sëñ bi président Ousmane Sonko ganesee sëñ Abdou, da ngaa jël sa téléphone tiim ko wax ko baat boo xam keroog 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 bi la président Ousmane Sonko di maanaam fa Serigne Touba tolloo nag ma Tabara Mbaay, foofu la Ousmane Sonko tolloo nag yow keroog ci Daaru Musi.
Sëñ Abdou Mbacké, jàmbaar ju mag ji, borom yéene ju
Ma Tabara Mbaay ab géwël la, daa jàkkaarloog Serigne Touba, daa jàkkaarloog sëñ bi si Ndar ni ko Mbakke Balla, fa nga toll labbali saw fas, keneen ku fa toll woon ku dul yow jafandu doy na loolu liggéey te teew laa daanu.
Sëriñ Massamba Mbacké. Dëgg la, Kayre.
Waaye Daawur, keroog bi nga jàkkaarloog président Ousmane Sonko Daaru Musi, ñetti baat ya nga ko wax, mu gestu xool la.
Dëgg la. Dëgg la.
Sonko dadut kuy maanaam dadut kuy jële xaalis si poos di maye, waaye keroog bu ko nit jige woon mu ni ko mayel ma Daawur, mayel ma Daawur la koy wax, barke sëñ Bamba.
Dëgg la. Keroog daal romb du nuyu takk deri Kayre. Moom Cheikh Tidiane Dièye, ñu taal ndox mi ba pare, ñu présenté ko protocole bi, mu waaxu di dox romb nu ci ginnaaw kàddu gi, fekk gendarme yi noonu génn mag làmma ñu daaru, ñu taxaw ci ginnaaw ak yow fa la la fekk dara nit.
Ak man mii. Waaw, wallaay asib.
Bi mu daagoo ba romb ko, man ko làmma ñu daaru, mun ma naam, man ko borom yéene juree jaa ngi nii, jàmbaari réew maa ngi nii, kii la ndaw ñu yaakaar, kii la Sénégalais jox bopp, moo bëgg a développer réew mi, moo bëgg a jàppale réew mi ngir jëmmi boromam te wuti ci dara. Kiy fay kuy soldom di ko yóbbu ci orphelinat yi, di ko jox xale yu ndaw yi, ñu di ko jariñoo, kooku moo yor Sénégal, mooy Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, ànd te président Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Dëgg la.
Ba Kayre, yëg nga ni kuy bëgg Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, Bassirou Diomaye Diakhar Faye la ko gën a bëgg.
Ñëwal si Basiru borom mbég mi.
Serigne Bassirou borom mbég mi amul sago ci Seydina Ousmane Sonko mu sell mi.
Barke Seexul Xaddim.
Moo tax ñiy xaar jaxasoo bi, ñiy xaar rumbaañ mi, ñiy xaar fantasiro gi, nanu toxu te ñaan Yàlla meneen réew baanu ñaan Yàlla dem bàmmeel du sotti mukk ci àdduna ndax xaju fi.
Kulunaay. Kulunaay. Kulunaayi, kulunaayi.
Kayre, ba yëg nga ni dégg naa ci nettali ñu ni Serigne Abdou Khadir, sëñ Mourtada Mbakke, Yàlla na ko borom bi yërëm, xaaru ko àjjana, leeral bàmmeelam, saral yaa xam ak mboolem ku ko yéene ci barkab Seydina Muhammad. Nee na mi ngi doxantu ci mbeddi Europe yi, benn taalibeem di dox ba yàgg ni ko: "Mbàkke, ndax tubaab yi dinañ leen dab?" Mu ne ko: "Ci dund xaju fi."
Ah.
Waaye Kayre, kuy xaar Seydina Ousmane Sonko mu sell mi ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye, seen mbir yàqu, xamu jafatoo ñu noonoo xajul ci réew mi, te sag dund lu mu gudd gudd doon ko fekke ci kàttanu borom bi.
Ak Sëriñ Tuubaa Mbakke, waaye Daawur, xaaral ma dool la ma xaaral ma dool la 1500, may ma tuuti.
Dëgg la Kayre, sa yaram a ngi bëgg a tàng, mais te nga bàyyi noonu wéef bi ndax dog lee mu jot.
Ah.
Cheikh Thioro, dégg naa kii nu mu tudd, sëñ Assane Mbacke, daa am waajum nekkaloon ci jeel bi, da ko tudde doom.
Waaye waa ji def lu rafet, barke se Daawur, ñëwal si loolu ca waa ji. Waa ji. Ñaari yoon la kenn ki, ñaari yoon la de. Daa am koo xamante ni si Macky Sall la bokk, nekkoon sa kaso ba, moom it am ay seex, tudde kenn ki Macky Sall, tudde kenn ki sëñ Assane.
Kooku xam nga ni xolam dara le na, kooku yéene na.
Waaw, am koo xam ne waa Pastef la, àndoon ak sëñ Assane, nekk ak moom sa kaso ba, jur doom tudde ko sëñ Assane Mbàkke, ndax taxaw gam leen doon taxaw. Ñëwal ci doomi sëñ Ateex ji, sëtub sëñ Fàllu bi.
Xam nga sëtub sëñ Fallou bi mooy ki nga xamante ni mooy sëñ Assane Mbacke. Ñun ñi nga xam ne nekkunoo ak moom ci jafe-jafe, ñi ngi ak moom ci jàmm, mu mënoon noo boddi, mënoon noo génne, mënoon noo xatal, yàkkamti fu nu mën a nekk ci réew mi, mu woonu pour nu ñëw këram. Kooku xam ne comme nekkal kaso dina la taxaw.